Est-ce que rafet na ci koo xamante ni influenceur bu mag la bu mel ni man, ma jël la def la suma yaay, respecté la, tu vois? Ñooñu di ma bloqué du seen live, yow sa yow la nekk sa live. Ouzin Keita saageewu ma ci sa live, saageewu ma feneen de, ci sa live la ma saaga, te dama ko boole muñ ko ndax li muy yow. Noonu yëpp ngi taxaw du ñu xool, noonu yëpp ngi taxaw du ñu xool. Nit da ngay mën sa nit, Rox, nit da ngay mën sa nit, tu vois. Man su ma ñëwee sa live, du ñàkk fayda moomu fa indi. Ba may ñëw sa live booba kenn daaw fa yéeg, man maa daan ñëw yéeg ba live bi am ay nit, ma doog a wàcc dem. Sama kóllëre rek yow dafa yàgg te dama ko téye, dama ko fonk. Tey nit ñi bëri nañu, ku ne naan Rox, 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 xamoo fi ngay teg sa tànk, mais fàttalikul démb te nga xool say nit yu baax nga téye leen. Comprendre nga? Voilà, parce que li jóg Soko, Soko day muñ. Man loo ma mën a def, rus naa taxaw di gën a naan Rox soo ma def léegi leen def ma naa. Non, non, rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais trop c'est trop, trop c'est trop, quand est trop c'est trop. Benn mayoo ma ma wax, mayoo ma ma exprimer wu, mayoo ma ma développé. Mu nekkoon loo xamante ni metti woon na ci man trop ci biir live bi, ndax booy wax dama lay déglu, jox la gëdd, jox la cër, mais su may wax nga taxañ taxañee sama non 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 non, ndax su ne ma Soko non, xam naa la yàgg Adamo du ngeen jib, mais xanaa da nga bëgg maag Adamo ñuy xëy di rent ba àddina tukki. Est-ce que gis nga Adamo dugg sa live yow di ma toroxal wala di ma saaga? Yooyu amul, amul. Adamo su ma bëggee saaga wala mu bëgg ma toroxal, am na plateforme am. Du benn yoon ñu daje fa, du ñaari yoon ñu daje fa, du ñetti yoon ñu daje fa. Mësuma daje yow Adamo sa live ba xuloo fa ak Adamo, ndax cër bi ma la jox moom la la Adamo jox. Li nga am ci TikTok bii, barke salaatul fatiha, moom lañ la bëgg a yàqal. Yaa fi jubóog Adamo, jubóog Soko, jubóog Kaliphone, Cheikh Ahmed dong nga fi jubóowul. Dañ la bëgg a yàqal. Adamo mu ngi ñëw ci yow, même bu jotee ak Soko, bu duggee ci la sa live yow dala jox cër. Mais ñooñu ngay woowe 10 ans modérateur, barke salaatul fatiha, koo joteel ñoo ñoom ñoo la jaxaseeg moom. Billahi, gis nga fii amul affaire de team, xaritoo moo am bu dëggu, bu sincère. Waaye team da lay dugal. Rox, team, tasal sa team, tasal sa team nga dem yow kase. Rox, tasal sa team nga dem yow kase. Boo ko deful, li lay gën a metti sa àddina ci ñoom lay jóge. Barki alxuraanu karim ak ma ñàkk sama ndey. Bu doon WhatsApp la doo ma déglu, dama la bëgg a conseil devant public pour ëllëg ñu ni Soko waxoon na ko. Du ma magu waxoon naa ko, du ma magu xamoon naa ko, magu waxoon naa ko laa. Je pèse bien mes mots. Boo tasul sa team, dindi say modérateur, sànni leen ca xaj, nga wut benn nit nga def ko modérateur te wóolu ko. Bu ñu defee sa nit lu ñaaw, nga mën a xam ni diw mii kat moo ko def. Mais nga jël lu mat 32 personnes nga dugal ko sa live, bu sa niti bopp ñëwee ñuy buddi ay coqam. Muñ dafa am fu muy yam. Du dëkk man moom mën naa la muñal, damay gore ànd ak yow, mais dama lay xelal. Tim bi nga jiite nii, ba may jiite tim boobu si wagoo boobu kenn xamagu la. Ba may jiite tim man, ñëpp di topp sama ginnaaw, may am ay problème ak ay nit. Su ma paree ci kii dem ci kee, tim yi di ma jaxase ak samay nit. Booba yow si wagoo du dëkk. Lu ma la yéene man, yàlla naa ci jiitu.
Rox, lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu. Bi ma dalee ànd ak yow ba tey, mën naa ne tey laay doog a am lu ma naqari ba ci kanamu Yàlla. Te pourtant maa ngi bësante ak sama xol, mais sama deret ci boppam intérieurement kontaanuma ci acte bi, bégguma de. Te sa nit laa, sa nit laa. Boole nga ma ku ne ma téye ko ndax sa jëmm. Soo ma ñaanee ma may la, boo ma tooñee ma baal la, séq ak yow jàmm. Ku la bëgg ma bëgg ko, ku la bañ ma bañ ko, ku la fonk ma fonk ko, ku la fonkul fonk ma ko. Lan nga bëggati? Barki salaatul faatiya, Rox, soo moytuwul sa tim bi ngay àndal, billaahi wallaahi wa tallaahi, xaru sax mën na cee am. Xaru, xaru sax mën na cee am. Xaru, xaru, xaru laay wax de. Barki salaatul faatiya, wéet xaru sax mën na cee am, wéet xaru. Kon moytu leen, bëgguñu la de. Dañ lay dugal ci problème, dañu lay jaxase ak say nit, dañu lay manque de respect. Duñu ay xarit. TikTok bi amul xaritoo. Seen intérêt moo la dugal ci yow. Ñoom vie la ñu bëgg ak visibilité. Bëgguñu la de, Rox seul, bëgguñu la. Nit bu la bëggee du la ñëw di la jaxase yàgg sa nit. Su ma manqué woon kon tey kenn waxatu ko, mais damay gore ba dee. Ndax damaa génn ma ne yow sama yaay nga, sa doom ñëw sa live, sa tim di ko wàccee, di ko bloqué, di ko manque de respect. Su ma muñee loolu yépp, Yàlla ak cër bi ma la jox, te cër bi ma la jox joxuma ko kenn ci TikTok bi. Kon xoolaatal sa taxawaay, nga xoolaat ñi ngay àndal, sa entourage. Defaruñ la de, dañ lay yàqal. Barki salaatul fatiha, bala ngay comprendre fekk na wéy na mbuus. Bala ngay comprendre naan non, et pourtant rek su ko doon na ma ko, fekk na romb na loolu, romb na. Ñi ko fi doon def yépp dañoo mujje di demal seen bopp kese, bañ a def ay tim. Képp ku bëgg wax, mën nga taal sa plateforme nga wax. Waaw, mais comme ñu dajaloo ñëw wékku sa ginnaaw, doon ay faux compte, nga def leen ay modératrice, ñuy yàq say nit ak di toroxal say nit ci sa kaw plateau, boo ko mënee moytu, moytu ko. Mais li may wax dafa sincère te dafa dëggu te dafa sori, te loolu yàggatul dara. Rox, moytu leen ñoom ñooñu nga ànd ak ñoom noonu, ñu lay xeexal, di la saagal ay nit, di saaga fii, di tooñ kii, di tooñ kële, di la jaxase ak ay nit yi. Boo ko moytuwul doo am paix intérieur, doo ne ci jàmm. Barki salaatul fatiha, barki alxuraanu karim, mën ngay taal sa live di reetaan, mais après da ngay wéet jooy ak ma ñàkk sama ndey. Boo leen moytuwul da ngay wéet di jooy. Bëgguñu la de, billahi bëgguñu la. Ngay xuloo la ñu bëgg, ngay yàqante nga la ñu bëgg, ngay weerante la ñu bëgg. Moo tax ñu topp sa ginnaaw. Képp koo masa amal problème ba jubóog moom ba samp match nul, ñoom dañuy ñëw di jaar ci suuf pour bëgg la jaxasewaat ak kooku pour nga xeexaat, parce que loolu moom mooy tax ñoom ñu am visibilité. Dignité loo ko jëndee jar na ko. Rox, jigéen nga, jigéen nga, kenn seefewu la, yaa seefe sa bopp, yaa moom sa life. Da ngay liggéey, da ngay xëy di liggéey, ñuy déggante ba keroog ngay àgg sa liggéeyukaay. Boobu modérateur yi fu ñu nekkoon ñoom, fu ñu nekk boobu? Li ma séq ak yow, est-ce que séq nga ko ak ñoom? Non, damay laaj yow, li nga séq ak man Rox, est-ce que da nga ko séq ak sa modérateur yii taxaw pour jaxase la ak man? Te bis boo leen bàyyiwulee, barke salaatul faatee, li la gën a naqari sa àdduna ci ñoom lay jóge. Billahi wallahi wa tallahi wa rabbul kaaba. Dama lay conseiller rek, yaay booy, defal très attention, defal très attention. Nit dafa lëndëm, dañoo lëndëm de. Attention, nit dafa lëndëm. Nekkul ni lépp luy briller rek or la.
Lii ma takk nii, boo ko gisee da ngay foog ni jamaa laa takk, pourtant xaalis la, xaalis laa takk, takkuma jamaa. Mais boo ko gisee day melax melaxi, mais du or, du jamaa de, du te du or, xaalis la. Donc c'est pas tout ce qui brille c'est de l'or. Defal très attention. Ku la bëgg moo lay wax moytul, moytul, moytul sa nit yooyu ngay àndal. Dañ lay dugal ci xuloo arrière, dugal seen faux compte, dugal la ci problème arrière, di la xubba, di la jay, nga taxaw di fëgg sa dënn. Bu mbir ñëwee dañuy rocceeku ndànk seetaan la, ñu lay taf di la saaga, te bëggoo ku lay saaga, bëggoo ko. Tu veux pas ça, loolu moom bëggoo ko, d'accord. Te ñoom dañ la ciy dugal, dañ la ciy dugal, di la xulooloo, di la xeexloo. Yamuñu si di la xulooloo ñi nga war a xulool, mais dañ fay jaar di la xulooloo ak ko ñoo war a xulool, di leen jaxase. Sama wax ji nag jàmm rek la ak salaam. Man ci dëgg rek laay ànd ak nit. Damay wow baa ma ñuul, damay ñuul baa ma xonk, damay weex wala ma marron. Su ma nee ñuul na ñuul na, su ma nee weex na weex na. C'est bon, c'est bon. Dama jox nit cër, bëgguma tooñ. Buñ ma tooñee sax dama koy bëgg a wax sama public ba ñëpp xam ne tooñ nañ ma, mais jéggale naa bu yàgg. Mais dama leen koy wax ngeen xam ni acte bu ma metti ci sama biir xol la woon. Te woo na ma ñu waxtaan, ma wax ko ko. Woo na ma ñu waxtaan, ma xamal ko ne ko li am tey metti na ma ba ci kanamu Yàlla, te man duma jàmbur ci yow. Ba ñu waxtaan ba déggoo, kon problème amu fi. Te bu dee loolu ngeen di xaar, moo tax ngeen di bind ay roog su sël. Man bu ma jógee fii ma dem ci live fam, ma bindal ko fa tamit roog su sël. Ça n'a rien à voir ak li ma metti. Ci penc lañ ma ko defee, ci diggu penc mi la ma ko defee, mu metti ma, ma am samay nit. Maanaam sous-estimé, man moom laa ressentir su dëgg, parce que boo ànd ak nit nga jox ba mu jeex. Man bu doon sama life la nga dugg fa rox ku la bloqué, mat lijjantiwuma ko. Dama ànd ak yow ànd bu sincère, bàyyi lu bari ginnaaw ndax sa jëmm. Kon waroo seetaan ay nit di yàq diggante bi. Kon duma neex de, bëgguma nit ñi di yàq diggante bi, kon duma neex. Barki salaatul fatiha bu ñu yàq lu ma la yéene, Yàlla naa ci jiitu. Mais man Jóob laa sant, bëgguma ku may sous-initié, surtout ci mbooloo, surtout ci mbooloo nit yu bari di seetaan. Nit sa nit nga am, soo amee sa nit ci biir mbooloo nga ko war a gën a sagal, gën a wan ni kii sa nit dëgg la. Dama daw ci yow dara wala dama ragal ci yow dara. Metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Jéggal naa la ci xol bu sedd guy, mais metti na ma, tàngal na sama xol bi.
Tey moom laa yendoo. Du Ouzin Keita de. Acte bi nga def Rox, ak ni ma mel ci yow, ak ni ma la bëggee, ak ni ma féetewoo ak yow. Am na loo xamee bu la ko jàmbur defee du la metti de. Mais toujours damay màtt sama làmmiñ toog di gore. Damay màtt sama làmmiñ toog di gore. Ñi nga àndal ñëpp woor nañ la ba mu des man. Seetlu woo ma fiable ci yow, jox la cër. Neew ma joxoo ma ko de, neew ma joxoo ma ko, mais su ma ñëwee sa live ñu ma fay tuutal te ngay borom kër gi, rafetul de, rafetul. Daf ma metti ba dama ko yendoo. Woo nga ma ma bësanteeg sama xol, ndax xam nga ni ma mel ci yow. Bu caaxaan faaxee rek dëgg des, xam nga man ni ma mel ci yow. Xam nga ni ma mel ci yow bu baax. Kon su ma rusee yenn yi rus ko. Kantaan Ouzin Keita nag li mu doon Sénégal yépp xam nañ ko. Ouzin góor jigéen la, toog na sa live saaga ma ndey, jiiñ ma góor jigéen, nga koy déglu nii muy wax ak yow. Enregistrement yaa ngi nii, suba ba léegi ñu bëri ma yónnee, mais dama leen seen yoon nekku ci, kii sama yaay la, seen yoon nekku ci. Mais maa ngi am métit. Man jomm naa man di jàkkaarloog Ouzin Keita di xuloog moom. Kan moo bëgg am doom ju mel ni Ouzin Keita? Kan la? Mais kan moo bëgg am doom ju mel ni Ouzin Keita? Bu ñu waxantee rek dëgg, man Ouzin dama am sax ci moom yërmande, au contraire dama ko yërëm. Ouzin wax dëgg Yàlla moomin la. Ouzin Keita ak kooku nekk ci Mame Ndiaye Savon, nu ñu koy waxee ci Nogoy Kara, ñaar ñii Ouzin Keita, Nogoy Kara, amul leen Yàlla toppee. Ku ñu saaga nga xuloo, dafa fekk nga bëggoon a xuloo, mais Ouzin Keita jarul xulool, du dëgg. Ouzin jarta xulool, du débat. Mais fi nga war a doon caaya, boo fa ñëwee sentir ni slip nga fa, da ngay yëg sa bopp, du la neex. Xoolaatal bu baax sa soi-disant ñooñu nga wax ne ñoom nga àndal, ñuy say modérateur, di la liggéeyal, di la jàppale, dañ la bëgg quoi, loolu nga jàpp que dañ la bëgg. Continuer rek nga def, nga xool, bul wàññi dara sa diggante ak ñoom. Continuer ci liñ lay digal ak ci liñ lay defloo ak ci liñ lay dugal, bul bàyyi. Xoolal, bul teggi tànk Rox. Yow dëgëral sa bopp rek, teg ko fa rek, àndal ak ñoom rek, ba yow mal xiyaam nga seet. Téye leen rek, bul ko mas a tas. Boo mënee sax tijjil groupe WhatsApp, ñoom modérateur yi nga dugal leen ci groupe bi, xoolal ngeen bokk waxtaan. Bala ngaa tàqalikook ñoom di nga am ci ñoom loola naqari nga koy doog a def. Instant bi que dara xewul, dara xewul, waaye sa doomay wax ak yow te sama intelligence, man sama intelligence doo ko weddi. Doo ko weddi sama intelligence. Lu ma la mas a wax gis nga ko, lépp lu ma la mas a wax yow teg nga ci bët. Booy nelaw ñoom ñoo lay laay fal di saaga nit ñi, Booy liggéey, ñoom ñoo lay laay fal di saaga nit ñi. Yow nga leen di jàppale, di leen doole, di yéeg seen live pour ñu am ay vie, pour ñu leen di xam. Continue comme ça, tu vas voir. Tu vas voir. Barki Khalifa Ababacar Sy Malick, barki Alxuraanu Karim, tu vas voir. Bul changer comportement de, continue comme ça. Xarit boo am, nañu dem toroxal ko ba yàq sa diggante ak kooku. Continue comme ça et puis tu vas voir. Kantaa yow Ouzin, boo nekkoon nit bu normal, dinaa xuloo ak yow. Soo nekkoon nit boo xamante ne da nga normal, nekk nit bu góore, correct quoi, tu vois, yow booy dox da ngay soox. Am naa ci yow yërmande ndax handicap nga benn. Beneen bi, man mii woowu ma la woon téléphone ne la Tange Tandian da laa kat, Tange da la tëddee. Xale bu jigéen bi di ko wax ak yow te muy dëgg, du dëgg. Ñuy wax problème mu góor jigéen, may la yow Tange tëddee woon na la, parce que bi la ko xale bi di wax weddi woo ko. Lii laa wax. Yow yaa ma saaga, yaa ma xas, yaa ma def lépp, jiiñ ma góor jigéen. Mettiwu ma parce que xam naa ne du ma ko. Man ku ma xam-xam ni dama bëgg a ween, bëgg data, bëgg taat, bëgg yooyu. Ouzin, gis nga, yedd yërëm moo ko gën. Man dama am sa yërmande. Du nee nga da nga feebar, jéemal faju ba wér. Yal na la Yàlla wéral, Ouzin, yal na la Yàlla taxaw. Man de am naa ci yow yërmande. Barki salaatul faate, dama la yërëm parce que ni nga mel bëgguma ko mel, wallahi, te bëgguma am doom mu mel ni nga mel, Ouzin. Waxuma waxi góor jigéen bi trente katt na la wala kattu la de, mais yow Ouzin, ni nga mel rek noonu, barki Alxuraanu Karim, Yàlla bu sama njaboot gi màgg mel noonu, ñaanuma ko Yàlla. Comprendre doo sama nawle quoi, boo xamante ni jaral na ma ma toog fii di wax benn yow benn man. Déedéet, bu doon Abba No Stress la, ma jóg dal ci kawam, parce que Aba day sangu, nit ku am vie la, nit ku rafet la, nit ku jantal la, nit ku correct la, kooku neex na xulool. Mais Ouzin, yow boo taxawee rek kenn xamul luy nduroo, tu vois. Kon man ak yow du combat, dégg nga? Bu dee da nga bëgg a siiw nag, demal ci Ouzin Pawlish Mbaye, ngeen nekk seen yëfi dof yooyu, ngeen continuer ko. Man awma benn temps, barke Seydina Mohamed, awma sa jot. Man maa ngi la cour des grands, tu vois. Man bañ naa ko ba TikTok bi, lu may xuloog nit damay xool ba xam mu ngi sangu, ba xam sama bëñ yi man ni mu weexee tala nii, ah, est-ce que moom bëñam weex na? Bu dee da nga ay rasta yoo xamante ne ay mbàjje da ciy taq, rasta yi poussière ak yooyu sax, du ma xuloog yow. Man dama lay vérifier, xool la ba xam kii sama naataangoo la wala déet. Du dëgg, man noonu laay xuloowee. Te su may xuloo dama ci def sama fulla, def ci sama fayda, def ci sama jom. Dooma perte loo sama temps, Ouzin Keita. D'accord? Góor jigéen nga te dëgg la. Billaahi wallahi wa tallaahi, sa melokaan melokaanu góor jigéen la. Du dëgg? Dëgg la. Góor jigéen nga, frère, góor jigéen nga. Buñ la jàppul tey, dina la jàpp suba. Kon man lu may yàkkamti len naa la ko xamal. Yaa ngi xëccu di jéem a saaga Soko pour xuloog moom. Man képp ku ma xulool, barki salaatul faatiha, dinaa la teg loo xamante ni boo wéetee yow ak Yàlla ak yonent bi rek di nga xam. Man duma xuloog yow, Ouzin. Xeeb naa la trop. Man sama xuloo, xeeb naa la trop. Barki salaatul faatiha, billahi wallahi taala, xeeb naa la ci xuloo. Dégg nga? Bu mu amati. Man information dong laa njaa moo la kat tëddee la, ma jàllale ko.
Loolu information bu am la et c'est vérifiable. Ku dem YouTube di nga fa fekk audio ya, ku dem TikTok fekk fa audio ya, ku dem Instagram fekk fa audio ya, Facebook nga fekk ko fa. Loolu gàcce la. Sa moroomu góor man di nga ñëw di xuloog man, di nga ñëw di xuloog man, ma koy nangu. Dinaa ko nangu man. Sama dignité ma koy wàccee, ma koy wàccee man quoi. Ci ay wax yow lan nga ma mën a wax lu ma metti? Ouzin, xamoo ma, xamoo ma sax ba di ma waxal. Déjà xamoo ma. Yaay naan borom rasta yooyu, xaw xamoo ma sax man. Dañ la wax sama tur. Même ba ci awus bi ngay saaga ndey xamoo ko. Da nga laajte turam ñu wax la nga doog a wax. Yow dañ la xam ñun démb ak barki démb. Yow Ouzin bi ngay siw siwuñu. Déggoo ma de, mais da nga torox. Wallahi al azim, ma la yërëm ci souffre. Da ngay dund feebar, feebar bi la jàpp ba nga jeex tàkk noonu. Ouzin, feebar bi la jàpp, yàlla na nga gaaw wér, yàlla na la Yàlla may wér gu yaram. Dégg nga? Yàlla na la Yàlla wéral. Dama lay ñaanal jàmm ak salaam. D'accord? Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Gars yi, lii il fallait que ma génnee ko sama biir xol bi, mais duma toog fii ngeen di xaar may jote ak Ouzin Keita wala may jote sama yaay Rox. Déedéet, def na ma lu ma metti nag moom Rox. Waaw, waxuma Ouzin de, Rox def na ma lu ma metti tey, mais jéggal naa ko, jéggal naa ko ba noppi conseil ko ne ko moytul ñi ngay àndal, dañu lay yàq. Keroog ba ma duggee ci live Mami Cobra daje fa ak Adamo, lu mel nii moo taxoon ma jote ak Mami Cobra ba di ko saaga ndey. Loolu bëgguma mu dal ma ci sama diggante ak yow, bëgguma ko. Barke alxuraanu karim, billaahi wallahi taala, bëgguma ko. Du ma taxaw xeexal la fépp, wëlbatiku di la wax lu bon wala may def lu ñaaw. Nit bu la rusee, da nga koy xool lim la rusee nga delloo ko ko. C'est réciproque.